بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أفضل المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, Gambia, bàyyiwuñ kenn. Nuyoo gi, kàddoog nuyoo gi jógee fii ci GRTS, ci seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Mu di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen jéggalu, di leen ñaanal. Weeru koor wi nga xam ne nii dugg nañ ci, yal na Yàlla dimbale ñu, ñu xàggale ko tam nangul ñu ko. Yal na Yàlla dogal ñu bokk ci xaaj bi jëm déwén dellu xooraatal ko ko. Yal na Yàlla hubbi buntu wërsëg yi ak naataange yi réew mi, yal na fi Yàlla def jàmm. Ñi ngi siyaare réew mi yépp, jaarale ko ci président Alhaji Adama Barrow, la ko dalee ci kaw ba ci suuf, waaye nuyoo réew mi yépp, jullit ñi, sëriñ daara yi, alkaali yi, borom xam-xam yi, ustaas yi, ñu jox seen nuyoo imam ratib, imam Cerno Ali Muaska. Ñu gërëm nag ñi ci GRTS, surtout ñi ci xarala bi, di sonn lool, taxaw ci liggéey, liggéey bu rafet, ngeen di ñu gis, di ñu dégg nim leen neexee. Xamal nañ leen njukkal ñoom ñi ci xarala bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di wax ne programme bi GRTS may réew mi, may ko àddina si, muy firi Alquranul Karim ci làkku olof, seen imam ñëwaat na. Mu ngi xemoon ak yéen ci aaya 234. Kon waxoon na ci lu xaju ci aaya yi jiitu woon, moo loon wax ci lu xaju ci fase, lu xaju ci fayle, lu xaju ci sumeeku. Duggoon nañ ba xagsi ci nàmpal ak yarluwaan. Tey nag ñu ngi duggaat beneen tomb boo xam ne mook pase ba tey benn tomb la, ndax ci biir la ne, xeet la ci, façon la ci, te mooy ténji. Soo xoolee aaya 234 bi, Yàlla daf ne: walladina, ndaal ñi nga xam ne, yutawafawna, faatu nañ, minkum, ci yéen jullit ñi, wa yazaruuna, ñu baxi, azwaajan, ay jabar, jabar yooya seen jëkkër baleen fi, nga xam ne buum ak sëy ga mang fa, waaye bakkanab sëy bi li tax muy bëgg a jeex si mooy bakkanab kenn, te mooy boroom kër gi moo fi jógee. Ndax sëy ñetti bakkan la yore. Sëy ci boppam dafa am bakkan, góor gi am bakkan, jigéen gi am bakkan, maanaam jëkkër ji ak jabar ji. Ñetti bakkan yooyu bu fi jógee rek sëy bi jeex na. Léegi nag ñu laaj Yàlla, su fekkee ne bu góor gi moo fi jógee, mu ne: wallazina yutawaffawna minkum, su fekkee kenn ci yéen góor ñi yéen a gaañu, wa yazaruuna aswaajan, te ba nañ fi jabar, jabar yooya yatarabbasna, danañ muñandiku, xaarandiku, muy ténji, bi anfusihinna, ci seen bopp, arbahata ashhurin, 4 weer, wa ashran, ak 10 fan. Te Tanwiin bi xiwadun anil kalimati la. Wa hasrata ayaamin. Mu ne wa hasran, wa hasrata ayaamin la. Góor gu gaañu ba jabar, jabar ji war naa ténji 4 weer ak 10 fan. Ban jabar? Jabar ji hëmbut. Léegi nag pédale yi nag foofu lay jàddee. Jigéen daal su jëkkëram gaañoo na ténji, ténji bi 4 weer la ak 10 fan. Jaaral ci yoon wi. Jigéen ji ne bëret bëgg a door ténji, ñu ne ko xaaral. Xemukaay ba dañoo wax ne 4 months la ak 10 days. 4 weer ak 10 fan. Ndax hëmbu? Ñu ne mu ngi hëmbu. Mu ne moom tëral naa xàtteem feneen. Wax naa ci suuratu Talaaqi ne, wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadahna hamlahunna. Jigéen ñi seen jëkkër gaañu te fekk leen baxee leen ak ëmb, seen ténji du 4 weer ak 10 fan, ñoom saay wuñ xamee doom la. Su góor gi gaañu woon ci yoor yoor, jabar ji xam doom ci digg bëccëg, ténjam jeex na. Su jullee tàkkusaan may ko keneen. Ma ne su góor gaañu woon, Yàlla tere, ci yoor yoor, baxi fi jabar, jabar ji ëmb am doom ci tusubaar, ñu may ko keneen, geneen góor su tàkkusaanee ci benn bés bi. Kon ténji kon, foog naa léegi tey nga xam secret bi, li waraloon jigéen ji di ténji. Góor gi moom jabaram, am sañ-sañ ci jabaram, jabaram di ab toolam, nga jàng ko ci aaya bi passé. Nisaaukum harsun lakum. Aaya yi passé jàngoon nga lool. Tool boom nag, ya góor gi dem, nañ ko sàmmal mbay téefam ndax mu ngi fi balaa keneen a ñëw ñu koy joxaat tool bi. Loolu rekk a war a ténji. Góor gi moo doon jëkkër, jógee na fi, jabaram toolam la woon, ndax bay xiwut fa mu wann lor. Su wannee lor kon moo moom doomam. Bala ngeen ko may keneen di jël doomi jàmbur di ko askanal ku duhut askanam, loolu laay moytu, mooy la ma moytu woon ci njaalo. Moo tax na jigéen ténji, su ëmbee daal, su xamee doom, ténji ba jeex na. Su ëmbut, 4 weer ak 10 fan. Fa isa balax na, suñ jotee ñoom jigéen ñi, ajalahunna, seen xàppu, mooy su 4 weer yi matee ak 10 fan, fala junaaha, bàkkaar du am, aleykum, di leen war, fii ma faxal na, ca lañ def ñoom jigéen ña, fii anfusihinna, ci seen bopp, bil maarufi, ci njekk. Jigéen ji suy ténji dafa am luñ koy xaaye. Su ténji bi jeexee, mu dem def la ténji xaaye xoon. Yéen góor ñi xamatu leen sañ-sañ xaaye ko, ndax ténji dañ koo limité. Fala junaaha aleykum, yéen xattekat yi, fala junaaha aleykum, yéen kilifaay jigéen ñi. Déet di mu bàkkaar di xam ci yéen, fii ma faxal na fi anfusihinna. Jigéen jooñ nga xam ne jëkkëram gaañu na, ténjam jeex na, la xaraamoon ca moom ca jamonoy jàpp ténji ma, xaayeetuñ ko ko. Jëlee nañ ci Ummu Atiya radiyallahu anha, qaala, neena, kunna nunha an nuhidda ala mayyitin fawqa salaasin illa ala zawji arba'ata ashhurin wa ashran, wala naktahilu wala natatayyabu wala nalbasu sawban masbuuxan.
Ibnu Hatiya radiyallahu anha mu ne maa yonentab Yàlla bi nee na. Kon ku bëgg a dégg luy ténji, déglul hadis bi. Mu ne xaaye xoon nañ ñu ténji ku mooy suñ jëkkër lu mu paase 3 fan. Ah, ko ténji danañ ko def lu mooy jëkkër, waaye du paase 3 fan. Waa ji yaayam a gaañu, mu ne day ténji. Luy ténji? Ñaawlu, ñàkk a sañse. Waaye 3 fan rek lañ la may, gannaaw du sa jëkkër. Waa ji baayam a gaañu, xaritam a gaañu, nijaayam a gaañu, lu mën a gaañule te du jëkkër, amut sañ-sañ ñaawlu ko lu paase 3 fan. Doomam ji gaañu, mu nar a toog ren ba déwén, kuy wax ak moom rek xamee ci moom ne mu ngi ténji ba léegi doomam ji. Lislaam dafa xaraamal loolu. Moo tax ci ñun li imam Moustapha Guèye radiyallahu anhu, yal na Yàlla guddal fanam wa hafizahu, mu ne ñun tuubeen bees lañ. Lislaam sax dafa rafet luhut jaale dëj bu paase 3 fan. Ñun dañuy jaale sax ba jaale dëjëb xat, taseeg waa ji de koy siggil ko, ki nga koy wax siggil ko, paase na 9 months ba mu gaañoo, yaa ngi xokkat góomam. Lislaam loolu lay bañ, yaa ngi xolli góom bi, naqar bi, métit bu paase xoon ko ba xëy na fàtte xoon na ko, yaa ngi ko koy xokkal. Ummu Atiya mu ne xaaye xoon na ñu ténji ku mooy jëkkër lu paase 3 fan. Moo tax réew yi ngay dégg yam ñu ne Yàlla tere jeexam na, wàcce nañ suñ drapeau di naqarlu, ci lislaam wërta paase 3 fan. Ténji nag mooy ñaawlu. Ñaawlu mooy lan? Mooy ñàkk a sañse. Ñàkk a sañse lan? Continuel ci hadis bi. Ummu Hatiya mu ne wala naktahilu, ñun de suñ laan ténji dañ ñu laan wax ne buñ tusngalu. Tusngal ci taar la. Jigéen ñi seen yooyu ñuy am di ko defar, di puudar xar-xaram yi, di rëdd ay mara day taali ba soo leen gisee foog ne jinne lañ, yooyu kuy ténji du ko def. Yore ay takkaay def ko ci nopp yi bañ fees dell, nga def ci dënn bi, def ci loxo yi, kuy ténji du def loolu. Sol ganela, sol jasneer, sol cuub, yére boo xam ne ku la gis xam ne yaa ngi sañse nga saawaay, ah soxna si yow de sañse nga. Kuy ténji du sol bépp colaay boo xam ne colaayab sañse la, waaye dana sol yére. Li ma ci gis nag jamonoy tey, ñu ne kuy ténji ngay yore paaka, loolu lislaam xamu ko. Sa dàllu jëkkër ngay sol, loolu lislaam xamu ko. Bisu xàjjuma ngay fóot, loolu lislaam xamu ko. Sooy dem fenn ngay ànd ak kenn, loolu lislaam lam ca xamoon du lool. Sa nopp yi nga koy takk, sa lislaam daf la koo digaloon balaa ténjee ñëw, ne sa xawra bum feeñ, wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, na nga muur, bul sa lépp, sa xar-xaram rek moo war a feeñ. Sa nopp yooyu noonu lislaam bëggutoon mu feeñ. Kon bul wax ne ténja la moo la ko digal, lislaam la ko digaloon ba yow jigéen ba ténji ñëwagul. Ñu ne warta tardé julli. Yow ba ngay julli kere ba nga duggee ci lislaam ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, lañ la wax ne la xaafisu ala salawaati, del julli ci waxtu. Waaye ñu ne gannaaw mu ngi ténji, dee leen ko baxi xel, di ko fàttali fuñ noo deere ngeen yëgal ko ko mu gaaw a julli. Loolu daf koo waroon ba jëkkëram gaañoogul. Kon yooyu dugal nañ yu mel nii ci biir ténji, lislaam xamu ko. Lislaam lu mu xam ci ténji? Ñàkk a sañse.
Ñàkk a sañse nag, sangu bokk wax, waxuñ la bokkut ci, da nga sangu ba set, waaye toccer mi ko tusngalu yaag yang cay boole ak xeeti façon colaay ba ngay sol, gàddu sa baag, tusngalu ba tusngal boo xam ne nii bët ya yaa ngi ko xar ba ca nopp ya ngay niru jinne. Sa fees bi nga jël ko diw ko sa puudar boobu ba ku la xool xool ne tubaab bu xonq coy nga te fekk yaa fi gën a ñuul. Loolu bokkut ak téej ji. Loolu yu mel noonu la lislaam xaaye. Jigéen am na sañ-sañ nag def ko ci boppam, waaye du waxtu téej ji. Am na sañ-sañ def yooyu ci boppam, waaye waru koo def waxtu ténji. Waxtu ténji lañ ko ko xaaye. Kon nañ sàmmuhanteeg li nga waroon a def balaa ténji ak su ténji jotee liñ lay xaaye. Ténji daal su jotee liñ lay xaaye ci gàttal mooy sañse rek. Yeneen yiñ ciy wax yépp lislaam xamu ko. Loolu la Yàlla wax ne su ténji bi jeexee nag mu dem soli ay yéreem tàmbali di sañse. Ah waaw, jigéen nag dafa war a daagu, war a solu lu rafet, ndax góor ñi man koo xemem, ndax kuy takk nag ngay takk koo sopp nag, te su fu mu toll di ñaawlu jëkkëram dem na, dafa war a jaayu xaat. Bu leen leen ko xaaye, bu leen leen xaaye ne sa ganilaa bi nga sol nag, mu ne la man summi woon naa di démb di, nga ne ko soo summee démb nag continuel di ko naqarlu. Lislaam ne déedéet. Fala junaha aleykum fi ma faalna fi anfusihinna bil mahrufi. Gannaaw kay dafa sañse, te sañse jigéen dagan na ci moom, ba ko. Wallahu, Yàlla, xabiirun, aji bañ kumpa la, bi ma taxmaluuna, ci lépp lu ngeen def. Yàlla mu ne su ngeen gisee ma wax lii, maa xam, ma leen a xam de, ak ma leen a xam. Wala junaaha, du dak déet bàkkaar, aleykum, di leen war. Am na beneen tomb bu muy hubbihaat ci aaya 235 bi. Yàllaa ngi hubbihaat beneen faayil. Su réewut ak ténji, jigéen ji ne ci ténji, xam na lu mën a xew, Yàlla lépp la xam. Góor ñi mën nañ faa ñëw di ko labat te fekk ténji jeexut. Loolu de mën naa tax jigéen ji yàkkamti moo góor ga ñu jeexal ténji ba, te fekk ténji përiwut, te ténji 4 weer la war a doon ak 10 fan. Loolu mooy lan? Mooy góor gi, góor nopp ko, dama laa bëgg a takk. Jigéen yàkkamti takkaam, góor yàkkamti takkaam, ñu tegee ténji ba boor, daal di koy maye. Loolu la lislaam bañ, ne loolu bu mu fi xamee. Loolu la lislaam di xam. Léeg-léeg ma xam kool, benn waay ne ma: "Imaam, kan la Haafis?" Ma ne: "Waaw." May leb tur wi, ma ne ko: "Lebal naa la ko." Mu ne dafa am benn jigéen fii de, jëkkëram gaañu na, benn weer rek la xam, waaye biirut. Ndax mën nañ koo may keneen, ndax dañ doon xool ndax biir na wala biirut. Ma ne ko, ba nga ne waaye nga ko yàq. Yóbbulal ko Yàlla ba 4 weer ak 10 fan. Suñ fa xàggee, su biiree, su biirut, lislaam moom dana ci xam luy xàtteem. Su xàggee ci ba waxtu wam waroon a jeexal téeñ ji jotee, biir feeñ fa, mu toxalu ci téeñ ji weer, dem ci téeñ ji hëmbu, te mooy su xamee doom. Wala junaaha, déet ak bàkkaar, aleykum, di leen war yéen góor ñi, fii ma xarattum, fii ma xarattum, ci li ngeen di gaaral, bihi, ci moom, min xitbati nisaa'i, ci labat jabar. Nisaa u bii mooy jigéen ñiy ténji. Yàlla mu ne xaayul nag jigéen jiy ténji, doo ko wax ne ko noom naa la, ma lay takk, waaye nga wax ko baat boo xam ne gaaral la. Gaaral mooy wax juñ leeralut, waaye ku ñor ku ne suñ ko ko waxee mu xam ko.
Góor ñi nag danañ koy defee ay façon. Bisab dëj bi jot, góor gaañu bàyyi fi jabar, sa xel ne ci doonu jabar ji, nga ñëw taxawu nag dëj bi, def ci loo mën ak loo mënut, pour yëgal rek jabar ji ne mën naa xaram place ki fi jógee. Gaa yi jaalee nangam, nga ñëw jaalee lu ëpp li gaa yi jaalee, pour wane rek ne man ngaa remplace. Nga ne ko baat yi dagan nga wax ko ko. Mooy dang naan ko innaki la jamilatun, ah, yow de wax dëgg Yàlla, yow jongama, yow moom jongama nga, aw saalihatun, he, diw de sëyal nga ko sëy bu rafet, ah, waay waay, lii a baax ci jigéen. Jigéen ju baax moom ku ko am rek sant Yàlla, waaye doo tudd baat bi de. Wala nga ne ko suma xelan ci ut soxna, waaye mënaguma gis ku yiw ku ma déggoo xët, te moom amul jëkkër. Kon dana understand naale li nga wax, di la ba xel, waaye bul tudd baat bi mu nekk di tasrih, loolu la ñuy xaaye. Na nekk inraad, du dëddu, na nekk gaaral. Moo tax mu ne fala junaha aleykum, bàkkaar du leen war yéen góor ñi, fii ma arradtum bihi, su ngeen gaaralee baatab min xitbati nisaa'i, labat jigéen. Aw wala sax jigéen ji ténji, aknantum, aw aknantum, wala ngeen nëbbu, fi anfusikum, ci seen bopp ne diw su sumee ma takk ko, waxoo ko kenn, nga noppee ko, waaye nga def ci sa xel mi ne su sumee yaa koy jël. Loolu it xaayut. Su ngeen gisee ma wax lii, alima moo gën a xam. Loolu ngay wax, Allahu Yàlla, annakum naka yéen, su ngeen xasee ba nopp nit, mënu leen ko koo ñàkk a wax. Xam naa ne sa taskurunahunna, da ngeen leen ko wax. Góor ak kum bëgg jàkkaarloog moom te mënut ko ko waxtu wu ne, te yëgalut ko ak nobeelam, yombut. Maa gën a xam ne, alima xam na, Allahu Yàlla, annakum naka yéen góor ñi, su ngeen gisee kuy ténji te ngeen bëgg caa jot, mënu leen a muñ ba mu jeex ngeen door a wax. Xam naa ne sa taskurunahunna, da ngeen leen tudd ne da ngeen leen a bëgg a jël ca waxtu ténji te ténji përeegut. Walakin waaye nag gannaaw mënu leen koo ñàkk a wax, laa tuwaaxiduhunna, bu leen dëxalanteeg ñoom ak takk, sirran ci yelu, illa an taqulu, lu may a ngeen wax, qawlan, wax joo xam ne, maaruufan, wax ju njekk la. Wax ji daal, an tuharridu wala tusarrihu, gaaral lañ ci bëgg, waaye bëgguñ leeral. Wala taxzimu xuqdata nikaahi hatta yabluxa alkitaabu ajala. Daanu si na nag ci digg wax ji. Wala taxzimu xuqdata nikaahi ay hatta tantahi lxidda. Annahyu an muqaddamati shay'i nahyun anil shay'i ablaq. Yàlla daf ñoo bëgg a wax ne xam ne ci yéen ñoo xam ne dañuy door sëy yàkkamte rek dog ko fa ne ko kàttit dem duggaat ci beneen sëy. Mu ne wala taazimu, bu leen dogu ci xuqdata nikaahi, fecci pas-pasab sëy, hatta yabluxa, lu moy ak dafa jot, alkitaabu àppu ba, alkitaabu diir ba, ajalahu xàppam. Kenn ci yéen bu mu yàkkamti mukk jeexal benn ténji te duhut ne la Yàlla bindoon ne moom la war a ténji, xàggu leen ca dayo ba. Ay hatta yantahi Maa kutiba min al iddati gaayata, fekk àggu leen ci dayob tenji, bu leen jeexal tenji waaye ngir yàkkamti dooraat beneen sëy bu bees. Wax la moo xam leen ne Yàlla mi leen wax lii, anna laaha naka Yàlla, ya'lamu mooy aji xam, maa fi anfusikum li ci seen bopp. Maa leen gën a xam, moo tax ma wax leen lii. Faxsaruuhu, moytu leen ko. Xam leen ne lépp la xam. Patteeralam gi kaset buy record la, waxtu wa muy record du wax. Bu kenn foog ne Yàlla xamul li xew. Faxsaruuhu, moytu leen. Wax la mu xam leen ne anna laaha naka Yàlla, xafuurun jéggalekat la, waaye Yàlla xalimun ku lewet la. Ndax yéen a ngi nii, léeg-léeg ngeen xëy dagg ténjëb wa benn jigéen, may ko beneen góor, te fekk ténj ba jeexul. Loolu nag Yàlla lewetam rek moo tax xet fekkul leen fa ca saasa. Waaye wax la mu xam leen ne anna laaha naka Yàlla, yaxlamu maa fi anfusikum, li neex ci yéen yëpp la xam. Faxsaruhu, moytu leen di ko moy. Wax la mu xam leen ne anna laaha naka Yàlla, xafuurun jéggalekat la, xalimun aji lewet la. Taayim baa ngi jeex, te aaye bii ñëw suñ ci duggee duñ ko mën a àggale. Kon ñu jéggalu leen em fii. Ki leen loon defal waxtaan di firi Alquran, muy kàddug Yàlla gi, mu jox ko sang bu tedd bi muy Alquranul Karim, mooy seen mbokk, seen xarit, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.